Mën naa la andil ay abiyaat yoon dafa ëppal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor ga ca Kajoor mën naa la andil abiyaat yoo xamante ne ci téeréem ëppal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor ga ca Saalum mën naa la andil ay abiyaat yoo xamante ne dafa ëppal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp alxuluwu dafa nekk ci pas-pasu sufiyanke, diineem la loolu, ëppal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu jaaduwut. May wax nag sosum ku jàpp ne may wax nag du ay sos, ku jàpp ne damay sos rek, incha Allah ba ma laajee mën naa la ixaala jox la référence wala wan la ko incha Allah. Xam nga ceddo yi démb dañu ëppaloon ci ay nit, yëkkati leen ba teg leen place suñu borom subhanahu wa taala. Wax naa la sànq ne yahudi dañoo ëppaloon ci yent Yàlla ci moom, nasaraan yi dañoo ëppaloon ci almasih Isa bnu Maryam. Ah, waaye bokkaalekat yi démb itam dañoo ëppaloon ca naka suñ borom waxee: wa qaalu laa tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra wa qad adallu kasira, ca sootu Noox. Juróom benn nit ñooñ seen nit dañoo ëppaloon ca ñooñ, mooy teg leen ëpp palaasu doomu aadama ba leen di jaamu. Loolu yàgg na fi, waaye suñu jonni tey itam suñu réew mi nii ñuy wooye tasawuf, sufiyanke yi dañu ëppal ci ñuy wooye ay sëriñ, ay mag, dañoo ëppal, egg nañ ba teg leen palaasu Yàlla, egg nañ ci. Du ñëpp de, waaye sufiyanke laax ku leen xam-xam ni ñoom yàgg nañu ëppal ci ku ñuy wooye nit ku baax ba egg ci di ko jaamu, ëppal ci ay garab. Dama jëlale nit, mais ay garab, ay garab, ay daqaar, ay ngigis, ay akasa, ay guy. Sufiyanke moom ab béréb mooy suufi kese nii, kese kese, suuf si weex tàll nii, comme suuf see ngay seen beñ bëri nii. Wallahi su ma ni woon, su ma fàqoon ab jal defal ko ba mu jekk ni bàyyi diw wali diw moo fi tëdd, wallahi su ma ko karaaw ñu ñëw ziyaar si ko. Daaru sonn xam nga li ma wax yow, jazakallahu xeer, comme fa yéen di ngeen yow moom xam nga si li may wax.
Waaw, xam naa.
Pàkk bu set bee su ma ko pàkk mu set wicc fu weex fële, tabax fa barrière bu baax, créé sama wali bi, créé aw tur ni moo tëdd fee. Yàlla xam na ni su ma ko dugalee sama compte bii ngeen republier ko, suba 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 ñu commencé ñëw di xeeñtu kan moo tëdd fii ak ci fi barkeel fi ñaan seeni soxla. Nit dine sufiyanke la, kenn mënu koo dindi. Ëppal ci lii de moom ci ñoom la fekk baax. Te Yonent bi alayhi salaam loolu doon bañ, moo tax mu wax naan bu leen ma jay comme ni nasaraan yi doon jay Isa bnu Maryam. Man jaamu bu Yàlla laa, jaamu bu Yàlla laa di ab yonentam. Laa tatruni kama atratat nasara ibna Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasul. Loolu daan wax, bu leen ma jay ak di ma aj ah comme ni nasaraan yi doon ko defee ci Isa ibnu Maryam. Man jaamu bu Yàlla laa, di mooy jaamu bu Yàlla bi yonentu Yàlla bi, point. Mais li ma leen wax nii xam ngeen ci bu baax a baax a baax loo xamante ni man sax xaw ma ko ca, te Yàlla dana koo tere woon. Kon pour bañ a guddal ngir xataay waxtu yi, jox mbokk incha Allah ko am loo ci participer ci buntu boobu ñu taxaw, mooy alxulu fi saalihin, mooy ëppal ci nit ñu baax. Moo xam yonent la, moo xam borom xam-xam la, moo xam tur yi ko mën a jox, ab nit da ko war a wattale ko kem kattanam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sun maa ngi ziar sama sàmm sa diine Soosa Njaay, maa ngi ziar bu baax. Bismillah, tafaddal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa barakaatu. Daaru Sun mën ngaa ñëw.
Waaw, axil karim, xam naa man maa ngi leen di fay nuyoo, di leen wax ne rek li ma si wax xam naa du bari, waaye ay misaal ya laay joxe rek. Lu mel ni am na benn fas boo xamante ni ñoom ñu ngi ko partagé woon, mooy murid yi, di wane ne fas bi dafa bokkoon ci ñi doon liggéey ci toolu xawma ban sëriñ. Léegi nag ñu ne
Yëkkati sa kàddu gi tuuti, dafa xaw a suufee de, wala am loo takk.
Ah ok, non, takkuma dara, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Yéen a ngi dégg léegi? Ah, yéen a ngi dégg?
Waaw, leer na.
Waaw, ma ne damay joxe ay misaal rek yoo xamante ne ci li ngay wax naan alxulu fi saalihin, mooy ëppal ci nit ñu baax ñi. Da nga naan ëppal ci nit ñu baax ñi, waaye da ngay naan ëppal sax ci ñoo xamante ni sax Baaxuñu, wala boog xamoo ndax xam dañoo baax. Loolu day faral di am. Exemple tey, am na benn fas boo xam ne dafa génnoon àdduna. Fas bi ñu ne fas bi murid la woon, dañ ko war a jullee, defal ko li ñuy defal murid yi parce que dafa sonnoon ci toolu xel xom yeeg yu demee noonu. Xoolal ma loolu, xoola googu ëppal. Beneen bi mooy am na beneen fas boo xamante ni ñu ngi koy ziyaare, boo xamante ni ñu ne woon fasu na la tudd way juru sëriñ bi moom la woon tamit. Léegi béréb boobu noonu ñu ko suul, léegi ay nit ne dañ fay dem pour ziyaare leen. Naka noonu tamit léeg-léeg nga gis ay, comme ni nga ko waxee, ay guy, ay garab yoo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko saxal de, mais terewul ñoom nit jaar na fa rek wala nit nekk toogoon na fa, ñu ñëw naan dañ koy ziyaare wala demee noonu. Tey rek maa ngi gis benn vidéo boo xamante benn xale bu ndaw mi ngi sama téléphone, xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, ñu tiim ko di sàkku ci moom ay ñaan ak yëkkati ko teg ko foo xamante ni te ñoom ñoom dañoo réer. Li lay wan ne dañoo réer moom mooy que ne léeg-léeg sax dof ñu def ko wali yi, dof wala xale bu ndaw ñu def ko wali yi. Wali yi moom mooy nitu Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla daf ko définir, te ni mu ko définiree mooy koo xamante dañ koo togg jëf ba pare nag mu nekk nit koo xamante ni gëm Yàlla ba pare ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moom mooy critère wali. Waaye dof kooku togguñu ko jëf, kenn takliifu ko. Dof lu mu mënti def Yàlla du ko toppee. Kon kooku naka lay nekkee wali? Kooku génn ci buntu wali yi ndax àndatut ak xelam. Naka noonu tam xale bu ndaw majeuragul, nekkagul koo xam ne dafa majeur, kooku noonu lépp lu mu def ci loo xamante ni lu safaanu l'islam la, l'islam du ko ko jàppee. Kooku naka nga koy jàppee benn wali yi? Kon beneen bi tamit mooy fi nga xamante ni dañ cee juum, mooy benn borom xam-xam mi ngi doon wax lu am solo, mu ne ahlu sunna ak tasawuf ni ñu wuutee. Nee na ahlu sunna ñoom dañuy am seen néew, bu ñu amee seen néew yóbbu ko suuli ko, après wëlbateeku di ñaanal néew bi. Waaye nee na tasawuf sufiyanke yi ñoom dañuy am seen néew, defar ko ba mu jekk, def lu nekk, après suuli ji ko, wëlbateeku dellu fa di ñaan kooku noonu nga xamante ni ñoom ñoo ko defaloon lépp la nga xamante ni ba muy bees sax daf ko aajo woon te mënu ko defal boppam. Mooy lu mel ni sang, ku nekk booy nekk ci sa sago yow yaay bëgg di sang sa bopp, bëggoo kenn sang la, ndax ku lay sang dina laal say partie intime wala yu demee noonu wala mu gis ko. Naka noonu tamit nit koo xamante ni kuy dund doo bëgg kenn ku la muur takk la, naka noonu tamit kenn doo bëgg kenn gas suul la, yooyu yëpp doo ci bëgg benn. Léegi kooku noonu yéen a ko defaloon loolu lépp nga xamante ni su ko mënoon moo koy defal boppam, ngeen wëlbateeku dem suul ko, bàyyi ko foofu noonu ab diir nga xamante ni leer na ne kii ay yax moom moo fa des, daanaka ay yax moom moo fa des, sax yi jëfandikoo nañ ko, wala suuf si jëfandikoo na ko, wala li nekk si biir suuf jëfandikoo na ko. Léegi après ngeen wëlbateeku tamit delluwaat foofu noonu di ñaan kooku noonu. Kon li nga waxoon sànq, ñoom ay xubóori yuun lañ, ay jaamukatu bàmmeel lañ, dëgg la. Seen événement bi passé rek wane na ko, vidéo yi, seen rang yooyu noonu nga gis ñoo ñuy rang di dem ci xabru yi yëpp tout, ñooñu ñëpp ñaanuñu fa Yàlla, ki tëdd foofu la ñuy ñaan ba pare ñaanaluñ kooku noonu tëdd foofu noonu. Kon ñoom ay jaamukatu bàmmeel lañu. Waaw, moo tax man bépp mbokk boo xamante ni dañ lay wooyee wahabit, nee ko yow xubuur yi nga, yow jaamukatu bàmmeel nga. Mi ngo salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi jégal lu baax nag.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Abu Jamil, macha Allah, kàddu yi lu leer nga wax, misaal yu leer nga joxe ci nit ku faatoo yaa ngi cay def yëpp, macha Allah. Ah, wax nga dëgg de, kon waxaa bi nga nekk xubur yi nga kon yaakaar naa bu baax dina nag bàyyi ndax kàddu baatu xubur yi ku xam ne muy tekki dëgg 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 Yàlla, yaakaar naa war ngaa mën a reculer. Mooy comment maanaam yow baam ma mën naa ko ne ko jaamu ko bàmmeel sax dafa woyof ci man, jaamu ko bàmmeel wallahi. Yal na Yàlla gindi, mais li nga wax lu leer la, jazakallah xeer. Sax ma say dina mën ngaa ñëw wala nu tudd kii suuf incha Allah.